Laaj naa wax mu ne boo ma leeral la mooy différence nabi ak rasul dinaa tontu, waaye ba ma ko defee tamit taxul benn yoon mu tontu ci. Léegi seetantal mii bi nañ ko posé la même question, ñu xool. Seetantal, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum.
Seetantal, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi dellu.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, Yàlla day wax si alxuraan ni ne wala Yàlla day wax ni Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba haza xalaal wa haza xaraam.
Non, damay laaj rek ndax yaa ngi am jàmm. Yaa ngi jàmm.
Yàlla day wax ni bu leen melal seen làmmiñ ay kàcc naan lii dafa xaraam, lii dagat na. Taftaru ala llaahi kaziba.
Seetantal, yaa ngi may dégg wala déggoo ma? Seetantal.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Voilà, jërëjëf. Damaa bëggoon nga leeral ñu, yaa 472 personnes ci live bi, ëpp na ko sax. Damaa bëggoon nga leeral ñu ndax Mbacke Sakho ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan moo gën?
Man li du ma wax loo xam te ni Yàlla wax ko. Li fi Yàlla yem foofu laa yem. Fi Yàlla yem foofu laa yem. Yàlla ne inna akramakum indallahi atqaakum, ku gën si yéen mooy ki gën a ragal Yàlla, fa laa yem.
Inna akramakum indallahi atqaakum.
Ma wax si Yàlla lu ma xamul.
Léegi Mbacke Sakho ak yonent, Mbacke Sakho ak yonent bi, ku nga ragal Yàlla?
Man fi Yàlla yem foofu laa yem, du ma si yokk, du ma si wàññi.
Léegi Mbacke Sakho ak yonent bi, ku nga ragal Yàlla?
Déggoo lu ma wax de. Man du ma wax loolu loo xam te ne Yàlla wax ko, man du ma si wax.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Moussa, kii kenn du ko wàccee, dañ koy bàyyi mu leeral parce que dafa war a leeral léegi.
Wàccee Ba wàccee ko nan la ki li xamee gars yi ba wàcc dafa wàccee.
Sëñ bi. Doo ko wàccee, dañ ko bàyyi, day daa bëgg a leeral.
Du ma wax si Yàlla lu ma xamul, du ma wax si Yàlla lu ma xamul.
La ilaha
Yàlla li Yàlla wax loolu laay wax. Yéen moom sañ ngeen wax lu wax loo Yàlla lu mu waxut. Sañ ngeen wax loo Yàlla lu mu waxut.
Waaw, d'accord. Léegi seetantal, yow aaya bi nga jàng mooy ki gën tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Léegi da nga yaakaar ni Mbacke Sakho daa gën a ragal Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala c'est le contraire? Xanaa loolu war nga cee mën a tontu ndax yaa jàng sa aaya Alxuraan indi ko.
Man Bu ma si Yàlla lu ma si Yàlla waxoon ma wax, ma mën si wax, mais Yàlla waxuma si dara.
Kan moo gën?
Yàlla waxuma si dara, kon man du ma si ñëw.
Kon xam nga ku gën a ragal Yàlla ci ñoom ñaar? Xam nga ku gën a ragal Yàlla?
Man daal lu ma si Yàlla wax mën naa leen si wax, mais bu fekkoon Yàlla da see leeral dara, ma ne ah, lii la si Yàlla wax, mooy lii la si Yàlla wax.
Waa léegi Waa léegi ba ma avancé.
Jeex.
Kon xëy na bii mooy gën a yomb ci yow. Yow ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan moo gën?
Loolu amul ñu importance. Xam nga lan moo ñu amoon importance? Maanaam ñu jëf li ñu Yàlla wax. Li ñu Yàlla wax nañ ko jëf, nañ ko jëfee.
La ilaha illa Allah.
Jàpp naa ne kuy poser genre de question yi, damay jàpp ni yow sa niveau de réflexion moom moo des quoi. Moo tax ngay mën a poser genre de question.
Waaw, man kay waaw, man d'accord naa, man moom waaw.
Moustapha, Seydina Mohamed amul kenn ku ko gën ci àdduna.
Amul, wallahi lazim amul. Waaye yow da nga nekk jullit, sëñ bi, moo tax ama problème boobu noonu. Bàyyi ñi ñu tontu. Ñëpp xam ñi bi lan mooy seen pas-pas.
Maanaam
Sëñ bi, yaa 520 personnes ñoo ngi ci suuf di la dégg. Damay laaj yow mii sa jëmm ji ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan moo gën?
Dëgg ma la wax, man fi Yàlla yam laa yam. Loolu da nga koy laaj Yàlla.